Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu nekk ci prison, yàlla na Yàlla jàppale ñu génn. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm tey joxe jàmm, yàlla na ko joxe fépp ci barke Serigne Touba. Tarkala ni ma ko waxee nag, xaw ma lépp, mënuma lépp, damay indi li ma am teg ci taabal ji, kenn indi li ma am, ñu bokk waxtaan ba juboo. Looloo tax ñu tuddee ko sottante xel ak xalaat. Sottante xel ak xalaat, xelum ku ne nga ci, xalaatu ku ne nga ci. Ba tax na tarkala ñu ñëw di waxtaan ak doomu aadama yi rek, ndax nee naa leen àdduna bu mbir amee danga naan tekk, ndax ku ne tekk tekk wan law yoon. Gaa ñi bëgg Wally Seck ñëpp seen xol jeex na, ndax ku xam ne ku toll ne sama doom jooju Faramareen bi Mariasine may sa biige, mu ànd ak lu toll ne xale yi mu àndal def wayam wu neex, macha Allah, ne ko presse yi jam ñaajo lañ lay xaar. Yàlla indi ci dogal gi mu ci indi, neexul kenn. Ku sañoon Wally way, ñun ñu ko bëgg ñépp suñuy xol jeex na. Am na ci ñoo xam ne dañu doon ciblé di kontaan, ndax damaa defe ne jullit comme yow 6000 problème, 6000 problème, man danga maa jaaxal. Yow 6000 moom say mbokk wax ñu la dëgg. Nga temps bi nga am ci yàq Wally, boo ko amoon ci liggéey weesu fii. Gis nga boo amoon ci jotu yéeg ci oto yi tooy yi, may baag yi, 4x4 yi tooy yi, kon doo am jotu di toog di wax ci Wally. Jot bi nga am mooy dangaa amul ci yenn bagage yi. Boo ci amoon doo am jot. Ki amul koo gis muy am jot di xas nawleem dafa bisi wut. Boo bisi woon doo xas kenn. Li dal Wally bu la daloon, parce que Sëñ Tuubaa, doo am jot toog di xas Wally ak di ko saaga foo toll. Man defe naa ci sama gis-gis li dal Wally, yéen waa Subatel ñëpp da ngeen seen xol da waroo woon war na ngeen koo mettitloo ni ko ñëpp mettitloo, parce que war ngeen a xam ne jullit la comme yéen, di seen nawle, di seen nawle artiste, ngeen bokkuy liggéey, mbir dal ci kawam. Ngeen war a xam ne kat lii kat dal na ci kaw Wally Seck, na ngeen ko yërëm. Wax dëgg, kuñ ci jox micro sax nga ne wax dëgg Yàlla de kenn yéenewu ko ko woon, ndax wax dëgg Yàlla artiste la comme ñun, nangam ak nangam. Mel ni ku mel ne këccëb bañ ko dékkee micro, da sama yoon newut ci man, sama artiste way na ba pare, Pape Diouf, sama yoon newut ci leneen. Mel ne que yéen da ngeen yéene woon Wally Seck li ko dal. Te gis ngeen neen yéenente jàmm, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ku sa moromu nekk ci problème tey, bu dara bu daree bu tey ji bu fekk tey bi Papa Thione génnee àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexu, yéen ñëpp a fa teew, ku ne di wax sa wax sa rafet, kii naan sama rakk la, kii naan sama doom la, kii naan sama xarit la. Kon tey yéen ñooñu tey war ngeen bu dara arrivé ci kaw Wally, yéen ñëpp mu naqari leen, ngeen ne lii kat wax dëgg Yàlla metti na, yéene wuñ ko ko woon, buñ sañoon mu way. Waaye kuñ ci dékk micro di ko laaj sax, ku mel ne Xalifa moom dama koo jëlee la Xalifa rapport moom, man vraiment tellement que koo xam ne danga ne yaa làmmiñu askan wi. Xalifa rapport làmmiñu askan day wax lu rafet. Xalifa rapport làmmiñu askan day wax lu baax. Xalifa rapport làmmiñu askan wi dafay war a nekkal ñëpp askan wi nga wax, yow nekkaloo fi askan. Li la Jimboor yi wax, Jimboor yi man ko fan laa, Jimboor yi man ko fonk laa, ndax Jimboor yi ay waxam chaque jour da koy teg ci dëgg, moom bugg lu neex kenn, moom warul lu neex kenn. Jimboor yi chaque jour ci waxtaanam, booy seetaan ci waxtaan moom mbiram, moom amut ku bëgg amut ku bañ, da koy xàpp teg ko ci dëgg bi. Te àdduna loolu la, loolu la Yàlla bëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Doole nag moo mën dëgg, waaye dëgg mooy mujj. Ba tax na rafetal leen seen ànd bii. Gis ngeen musique bii ngeen di def, yéen a gën a xam ne Yàlla gërëmu ko. Kon bu ngeen ci nekkee ba pare nag te du àndoo leen, doonoo leen benn, ku ne sa xol di kolobanti leen ci sa xol, ci sa morom, lu ko fi jar? Yéen da ngeen a war a jéenante jàmm. Yéen musiciens yi da ngeen a war a ànd booloo doon benn, doon aw say. Yéen musiciens yi loolu ngeen war a def. Li ngeen war a def mooy ànd booloo doon benn. Ñun kat ngeen wéet, ngeen wéet. Gis ngeen di wane ci mbedd mi 32 ans yu di ree, te li ngay wax gëmoo ko, amul solo. Da ngeen wane yéenante jàmm ci seen biir, ànd te gëm ko. Mais gis nga yéen waykat yi, buñ leen bàyyee ngeen ànd, ñi leen wër ñoo leen bàyyiwut, ñi leen wër ñoo leen di jël di leen dóorante, di leen xeexee. Te wallahi azim, bis dana jot kenn ku ci ne, muy man muy yéen, nañ takk suñuy tànk dugal ñu ci biir suuf, te kenn ku ci nekk lay dóor ci sa kar kaw morom boo ko yo bàmmeel. Ragal leen Yàlla te xool seen bàmmeel yi. Nit bu nga nekkee jullit comme yow, mu ne ci jafe-jafe, danga ko war a yërëm, naqarlu ko. Ku ci dëkk micro nga xool ju rafet na, wax dëgg Yàlla de, waale suñu frère la, yéene wuñ ko woon lii, mais lii la Yàlla dogal. Mais di xàppi di enjoy mbir mi dal Wally, di ko enjoy carrément. Da nga gis koo xam ne day ree ba bëñ yee xotteeku ca dem ca fe. Xalifa moom nëbbut ba sax moo 6000 këccëb sax moom dina maslaa.
Ketchup moom moo gën a bañ Wally ci àdduna, waaye moom dina maslaa, moom dina ko rafetal, du tudd turam, du ko wax dara. Wax dëgg Yàlla, moom dina wax nga xam ne kii côté bi mu waxee li ko dal yéene na ko, waaye moom du jaar ci turam, doone Ketchup moo ne nangam ci Wally. Parce que nag wax dëgg Yàlla, dëgg la, Wally neexul ko, intéressé wu ko, Pape Diouf a ko ñor, waaye nag du tudd turam wax ko dara, dina gaaral nag, def ay affaire gaaral, waaw. Mais 6000 problème, yow yaa Khalifa da ngeen am problème. Li ngeen daj ci yàq Wally, bu ngeen ko dajoon weesu fii. Wuti leen ay kër comme Wally, wuti ay soxna, toog gérer seeni famille. Moo gën ngeen di saagal Sidi Diop, moo gën ngeen di saagal Matar Subatel. Matar Subatel am na personnalité de, am dignité, am classe am, yore labalam, formé ay booyam teg leen ci. Yéen bu ngeen ñàkkee seen fayda ba di ko daggale ay saagaal, di ko mu di nekk ci mbedd yi di saagaal Matar Subatel, moom ma nga am personnalité am toog. Bu waxee bu doon bureau ba ca benn baat ba, bu waxee ren balaa waxaat muy déwén. Yéen ngeen ñàkk fayda, ñàkk classe, toog ci ay YouTube di ko daggale ay saaga nit ñi ak di ko xasal nit ñi. Man duma xasal kenn, duma reyal kenn noonam. Li may bëgg bëgg Faramareen bi du tax ma saaga Pape Diouf, du tax ma saaga Sidi Diop, du tax ma saaga Matar, du tax ma saaga keneen. Waaye nag Wally laa bëgg, sama doom jooju, waaye du tax ma saaga kenn. Mais yow Khalifa rapport, yow amoo ku la wax dëgg. Yow moom ndeysaan, ma waxaat la ko, sa papa ku baax, ku yaru, doon avocat bu noble, kenn déggu ko ci dara. Mais yow chaque jour que jëfee ñu ngi lay dégg ci ay problème, ñu ngi lay wax, ñu ngi lay def, ñu ngi lay def lépp. Waaw, chaque jour que jëfee ñu ngi lay dégg ci ay problème. Yaa ngi ci boo saagaa Wally tey, bu soo nga saaga Barthélémy Dias, bu soo nga saaga Bamba Fall, bu soo nga saaga keneen keneen. Yow Khalifa rapport, lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème? Doo formé ji famille, njaboot, kër, wut ak soxna, toog am sa jabar ak say doom, def ni Wally Seck def ba pare. Bala ngaa dig, bala ngaa wax nit sangul, day fekk ngay laal ndox. Wally xale bu ndaw la, am na këram, am na jabaram, am nay njabootam, macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat mu fekk ay njabootu njariñu njabootam. Yow lan nga defal réew mi, yow Khalifa? Takki woo jabar, ami woo ay doom, topp ci kaw Matar Diop Subatel moo ma jël, waaw, fa laa nekk léegi, waaw, Wally Seck. Yow sonal nga Wally Seck, yow amoo benn liggéey. Yow daal da ngay xëy rek topp ci der Wally Seck bi di saaga ba ngoon, loolu lañ lay fayee. Sa liggéey bu nekkul liggéeyu noble, bu fi nekkoon làmmañu askan wi, ku jóg nga wax ko, benn nit nga topp li la jimboor yi wax. Yow toppoo nekkoo làmmañu askan wi de, yow benn nit nga singli rek topp ko, te nit kooku nag li lay dagg sa xol bi ci moom saa bu xëyee di ko gis, kër gu rafet, oto bu rafet, sañ-say rafet, xale yi sopp ko. Wally Seck da ngeen di xëy di ko saaga ba ngoon, nit ñi di ko gën a bëgg, te moom boole bu dara ki wax, du seen classe, du génn mu ko tontonte yéen. 6000 problème. Khalifa rapport daaw bare ni nekk saaga Wally Seck, est-ce que faal na leen? Da ngeen koo tee avancé, da ngeen koo tee ñu koy bëgg di ko bëgg. Dal leen ngir relax, wut ndox mu sedd naan ko, wut leen ndox mu sedd ngeen naan ko te relax ci Wally Seck, bàyyi xale bi. Xanaa amoo leen lu ngeen war a def? Yaa don't have something to do and leave this boy alone. Amoo leen dara lu ngeen war a def lu topp ci Wally all day all night. Wally Seck lii def na, lii sol na, lii jël na saak, jël na ko, dugg na fii. You have to go to work. Dem leen ngeen liggéey, am seen jotul liggéey, toppatoo seeni affaire, jënd seeni terrain, tabax ko, wut seeni kër, yor seeni njaboot. 6000 problème ngir Yàlla, bàyyil Wally Seck. Yow buñ ne nii rek nga génn ak sa kanam gu rëy gi toog naan Wally Seck, ma ne yow moom doo dara, di saaga. Yéen ay magi toll na yéen war a ami doom ëllëg, toog ci ay YouTube di saaga. Seen saaga yi di fi des ba laa yow mi din du deñ. Yàq ya kilifa yàq Khalifa, yéen moom dañ leen a yónni. Xanaa li ñu leen di fay, salaire bi ñu leen di fay, xam naa bari na de, ndax man ku ma yónni di ma saagaloo di nga ma fay xanaa weer bu dee ay weer 5 millions, 6 millions, ndax man sama jëmm ji laa gën a fonk ne koo gis fi dox ci àdduna. Kenn mënu maa may lu tax ma taxaw ci YouTube bi di saaga kenn mun am. Respecté leen seen bopp te ba seen saaga yi. Nee nañ nag ku respecté wut sa bopp, wax Olof Njaay naan wax ju ñaaw dëkkut fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. 6000 problème yaa Khalifa, li ngeen yekk Wally ci yéen la ne. Wally amul seen jot. Nit ñi wax nañu ak yéen, gis ngeen yéen, damaa wax ak yéen ci njekk ak teraanga, raay naa, nax naa, def naa lu ne, mais yéen nag yéen a ngi bëgg a énervé nit ñi. Ñaari ponk li góor yu ne léegi wutu woo leen ni jabar ki doom. Kilifa am sa jabar ki doom, 6000 am sa jabar ak say doom. Yéen ñaar ngeen amee nit ñi mbépp mbépp ci YouTube bi di saaga, di wax, di xas nit ñi, lu nekk ngeen dugg ci, te demoo leen fenn, dóoroo leen, fayuwoo leen, attewoo leen xeex. May leen booy bi jàmm. Booy bi li Yàlla dogal ci moom kenn mënu ci dara. Yàlla dogaloon ne keroog du way, Yàlla dogal na ko, wayut, lu mu koy wàññi? Wally Seck nga tëgg ay soirée muy fees dell di neex, ñëpp di ko seetaan. Ah, bu wayut lu mu koy wàññi? Can you move little bit, please? Yaa ngi dégg? Wally Seck bu wayut lan lañ koy wàññi? Ah, I say move little bit.
Wally Seck bu woyut lu mu koy wàññi benn bis boobu? Et puis ñu rafetal, neen di rafetal, àdduna am solo. Fu ne ni dal Wally keroog, ñu nooni Wally yëpp a ngi ci kontaan ci ñàkk way gi ñàkk way, mais loolu la Yàlla dogal. Jàmm bi mënta nit ki li ko war a dal ci àddunaam, kenn mënta fexe ba du ko dal. Wally xaj na la tax wayut, kenn xamu ko, Yàllaa ko xam. Ñuy gërëm sunu yaay jooju, ndeysaan, soxna Adja sa Ayda Saliou, moom it ku bëgg Wally Seck, bëgg na ko trop ci xolam. Man dama ko sopp ndax Wally, dama ko sopp ndax Wally, ba pare sopp ko ngir Serigne Saliou Mbacke mi bëgg, sama sëriñ bi nga xam ne foo ko gis njëllam bi lay takk ci dënnam bi. Ko sopp laa ngir jëmi Serigne Saliou, ko sopp laa ngir Wally, ndax man damaa bëgg Faramareen bi, sama doom la. Waaye nag du tax ma saaga kenn. Li may bëgg bëgg Wally du tax ma saaga Youssou Ndour, du tax ma saaga Pape Diouf, du tax ma saaga Sidi Diop. Duma leen ko, duma ko def de, parce que du sama personnalité, ëppal na ma loolu. Man dama yor samay doom ëllëg ñuy màgg, ñaanuma Yàlla ñu tàppi YouTube bi fekk ci mukk sama yaay saaga woon keroog kenn, xalaatuma ko. Kon ñi koy def na ngeen bàyyi xel ne danañ dee. Li ma koy wax chaque jour, nee naa leen YouTube di nga dee ba say yax seey, say doom, say sët, ku dugg ci YouTube bi tàppe na sama maama fi waxoon lii. Kon lu fi waaye di wax na rafet. Na ngeen bàyyi ñaawal bi te rafet, te bàyyi happiness bi ñu nekkee ci bu doomu aadama amee nattu. Yéenante leen jàmm te ànd. Li ngeen di liggéey, Yàlla gërëmu ko. Musique, Yàlla gërëmu ko. Kon bu ngeen ci nekkee, jëm leen a ànd. Wally Seck ko xool ko xam-xam ne xolu jamaa la yor. Li ma koy ñaanal, Yàlla lafal ko cat, may ko fan bu gudd ak wér gi yaram, ba mu fekk li mu yeggale yéeneem ci li mu bëgg a yeggal. Xam naa ne bu démb doon tey sax du musique bi, coono ak ji wax ak ji problème. Waaye nag la daloon papaam rek, papaam ni la fi nekkee woon ba Yàlla génn, ba génn àdduna. Chaque jour Papa Thione lii, chaque jour Papa Thione laa, chaque jour Papa Thione lee, ba Yàlla jël ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexee. Muy nit ba mu demee ci la doog doomu aadama yi bari doo koy xam. Yow dégg naa la nga ne 6000 problème, Papa Thione dañ ko yóbbu Bercy, mu tiit bay la tari ay alxuraan. Yow 6000 ku bon nga, 6000 yow baaxoo. Ku dem, ku génn àdduna, dugg ci biir suuf si, nga war koo ñaanal. Saa boo xëyee nga di ko tudd ci ay wax yi ay dañ ko yóbbu Bercy, mu tiit bay tari alxuraan, mais ne doo dee. Yow 6000, 6000, allah kulli haal, allah kulli haal, bakkan bu mos dund di nga mos dee. Sa bis dana ñëw te di nga dugg ci biir suuf si. Kon yow 6000 loolu waroo ko wax. Man ku dee bëgguma koo tudd. Koo gis moom attaqué ko ci rek mooy ku dem, ku génn àdduna, waxal lu baax ci moom. Bo waxal lu baax ci moom, mën a wax ci moom lu baax nga noppi. Ku génn àdduna, waxal ko lu baax. Soo ko mënta waxal lu baax nga noppi. Mais da ngeen nit day génn àdduna, ngeen di seede ci teg ci deram bi ay loo xam ne nii fa mu tëdd, mais du ngeen ko fekki. Yow 6000 da nga du dee. Yow Yàlla bind na ko torox, waaye bind ko du dee. Di nga dugg ci biir suuf si. Kon boo dee tudd tiitaangeeg Papa Thione tam dugg ci biir suuf si daaw, amagul at ci biir suuf, nga naan ko sa papa fii lañ ko bu Bercy, mu tiit bay tari ar alxuraan. Papa Thione yéeg fu ne Bercy mën na koo tiital. 6000 ku bon nga yow, doo nit ku baax ndeke. Mais li ngeen def àdduna du àdduna, li ngeen def àdduna du àdduna, li ngeen def àdduna muy kër, àdduna du kër, ñu ñëpp a fi jóge. Bàyyi leen Papa Thione, du seen morom, dugg na ci biir suuf su nga ku ko mën a tari, sànni ko ay lixlaas, sànni ko boo ko mënoo génne ci moom. Mais amoo leen benn respect ci doomu aadama. Bañ Wally ba ci tooñaale Papa Thione te yoon nekku ci. Waaye ku bañ bàyyi doo bëgg doom. Nit ñoo xam ne ñu garaaw ngeen yéen waa ruq boobu. Def benn complot rek, def benn dajaloo rek ne yéen Wally Seck moo leen di déranger. Boo leen ko jaxasiwul àddunaam ba yàqu ko ba mu dem toog, dootoo leen dégg Wally, du ngeen am jàmm. Mais Yàlla buy taw ngay fu weere, sa doole moo cay jeex, ndax Yàlla noppi na ba pare. May leen Wally Seck jàmm ngir jëmmi Serigne Saliou, ngeen bàyyi ko te bàyyi Papa Thione mu tëdd fa mu tëdd. Yàlla yóbbu na ko, ngeen yërëm ko, ngeen ñaana ko njéggalu suñu borom, moo gën di teg ci moom ay mu ñaaw. 6000 problème, yow danga maa bett. Yow moom amoo ay mbokk yu la wax dëgg, amoo ay kilifa yu la wax dëgg. Boo ko amoon yaa xalifa, bu ngeen amoon ay mbokk yu leen wax dëgg wala ay kilifa, di ngeen bàyyi waxtu ñaaw di ngeen teg ci Papa Thione, ndax Papa Thione génn na àdduna ba pare. Mais de ku leen xool sax xam ne da ngeen a jëmut fenn. Nit ku jëmut fenn nag, wax ju rafet du ko wax ci gémmiñam. Mais bu ngeen nekkoon jullit yi ngeen di wote, ah, te xam ne bis dana jot kenn ku ci ne dugg ci biir suuf ji la yóbbu Papa Thione duñu fi bàyyi, di ngeen wax ju rafet te bàyyi ko. Waaw, sutante xel xalaat lii laa indi loon. Sama xol sax neexul tey, ndax vraiment nit ku dugg ci biir suuf nga toog naan ko sa papa dañ ko Bercy, mu tiit ba bay tari ay saaru alxuraan. Ku tiit du tari saaru alxuraan. Nit bu tiitee du tari sax saar. Kilifa yow xalifa, xamoo li ngay wax. Yow nag yow 6000 yaa xalifa, bu leen àq Thione Seck ak Wally Seck jàppee du wax ci yéen. Te dund gu sotteegul nag, lu nekk xaj na ci. Keep going.